Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Mamadou Lamine Sidibé.
Mamadou, noo jàngatee violation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko mu bëri trop ci élection locale
yi? Waaw, violence moom baaxul, moom day yàq. Parce que képp koo xam ne doomu aadama nga nekk nit, waroo nekk si def ay violence. Parce que Sénégal bii ñun ñoo ko bokk. Yëpp yëpp ay doomu aadama nañu. Loo gis fii lu fi yàq tey, ñun ñoo bu ëllëgee ñun ñoo koy récolté waat. Kon dafa am yoo xam ne yarul maanaa. Élection yi nag, comme ni may gisee, comme affaire gars yi def affaire violence fii, mi man ak sama morom ak ñëpp si bokk yem. Ku kii ku nit mën nga ànd ak nit, mën nga ànd ak Aliou Sall wala nga ànd ak diw wala nga ànd ak keneen ak keneen ak keneen, mais taxul tax nga nekk fii di xeexante ak say morom, nga yàq oto jàmbur ak yooyu. Parce que ñu may li muy tudd sax, mais ay Lat Diop ak ay Aliou Sall nga gis nii, ñoom ñëpp ñu gars yi ñoom ñoo yem. Bu élection yi passé, ñooy fokk fi ñu naan ataaye, ñooy bokk fi ñu añee. Kon nag am na yoo xam ne daf ko jarul, waaw.
Gis nañ ne à chaque fois lu ci ëpp suñu ay mag wala suñu ay rakk yu góor wala yu jigéen ñoo ciy nekk di rayante. Mais tey ban message nga leen di lancer? Parce que dañuy wax ne à chaque fois dañ leen di utiliser ci campagne yi, buñ ci paree pare nañ.
Waaw, ñoom dañ leen utiliser ba léegi sax dañ leen utiliser, parce que boo xoolee ba léegi campagne bi, gaa yi nga jël ay xaalis di ko dugal si koñ yi. Ah, jigéen bu nekk ñu di la jox ay leget rek, ah, ay 150 000 ay kon xamul. Ma sama koñ ngi nii rek dugal nañ ci presque 1 million yoo xam ne c'est ay équipe nawetaan, xaalis ba fa la dugg. Te am na ñoo xam ne ñu ngi sonn fii, dafa ñu ko fi. Am na ñoo xam ne milliers de personnes ñu ngi sonn, mais dafa ñu ko. Ah, yaa ngi gis temps yi passé rek ñu ngi dégg ñu ne waa Sotrac ñu nekk fi di grève, ah, c'est waa Sotrac yi xaalis boobu ñu def noonu. Ah, te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi sonn, dafa ñu la ko, ñu jël ay xaalis di ko dugal parce que pour lan? Parce que intérêt bopp moo tax. Te ba élection bi passé dootu doo leen gisaat, voilà.
Tey ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi nga xam ne ñoom lu ci ëpp ñoom ñooy faral di def violation, est-ce que seen sénégalais seen xel dina dal ci ñoom pour ñu voter leen?
Ah, man am na ñoo xam ne man sama xel dalu si ñoom. Man tey moom ñi ma ku may wotal man danaa ko xam, parce que man ki nga xam ne day joxe ay xaalis ak ay dërëm, man ñooñu wóoluwuma leen. Mun naa wotal koo xam ne joxe dërëm, du koo xam ne mun ma wóolu ko, mais koo xam ne day joxe ay 100 francs te du ma la gis daf ko def. Te élection yi dañu war a xam ne élection yi di élection sax Macky Sall, élection yi élection gox si gox sa gox la, mais comme nawetaan rek la. Nit ki da ngay am confiance koo xamante ne sa maire boo xam ne day liggéey sa koñ. Man ku may woteel, man damay wotal koo xamante ne sa maire boo xam ne am naa confiance si moom te day liggéey sama koñ, ma ko wotal ko pour koñ baa tax, mais du pour leneen.
Tey lan mooy solution yi?
Ah, solution moo koy mooy ma l'essentiel man sama dernier kaddu mooy wax moom mooy élection yi na am si jàmm, ñu voté ko si jàmm, moom benn du am benn violence. Boo xëyee dem voté ji, boo ñëwee toog sa kër xaar résultat. Ah, ñu wotal le meilleur maire, ah, bu nekk suñu koñ. Voilà la may wax.
Sénégal daal, bu fekkente ne dañu wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk toujours, bokk wuñu ko pour xeex, bokk wuñu ko pour violation. Yaakaar naa li ñu koy bokk moo di jàmm ak salaam bu ñu ko mënee am. Fii nag Sénégal nun xaw nañu fee yàggaale tuuti. Saa bu élection amee, muy élection président, muy yii ñuy def ni, muy législatif, muy yëpp lu fi mënti am, da nga gis koo xamul woon, koo xamul woon da nga ko gis mu présenté wu ni moom mooy waaja, moom mooy waaja. Loolu nag dëgg la, làmb moom kenn ku buy tuus rek danaan mooy waaja, waaw. Waaye bu bëre ñëwee rek nga xam ku mën. Bés bu ñu summi ko dem ci làmb ji nga xam ko moon. Mais loolu yëpp bu ñu ko defee ba pare nag, kii fii Sénégal ci jëmmi boppam, nun ñëpp ak loo monti def ak nit, na ngeen def ak defante jàmm. Kii xastante xeju fi. Golo gu ñuul ak gu xonq la, ñëpp dañuy langaamitu ci garab. Waaw, ñëpp dañuy yéeg. Waaw, te gu ci yéeg rek sakkal moroom ma. Kon nag dañu koy war a def ci jàmm ak salaam. Ci la jàmm, ci la lépp xëj. Boo fi dee boo fi toppee nit ba tax nga yàq yëfi jàmbur, wala nga gaañ fi, wala nga gaañ, alhamdulilah, rus rek ngay mujj def. Rus rek ngay mujj def.
Ñu bàyyi la rek nga wax ñu li nga xamante ne moom mooy solution yi.
Solution yëpp mooy ñu waxante jàmm, defante jàmm, bàyyi violence bi, bàyyi yàq bi, parce que lu ñu yàq fii ëllëg ñoo koy defar. Ku ñu yàq fii ëllëg ñoo koy defar, parce que Nguur du dara lu dul nit ñaay nguur gi. Li ngay wax bu dee maire tax ngay yàq. Alhamdulilah, boo yàqee li nga xamee si yaa ko waroon a defar, boo fi foloo nooy def? Boo ñëwee doo ko defaraat, da nga ko defaraat. Boo ko defaree yaak ñi ña nga àndoon rek yéen a koy defar. Waaw.
Baye Cheikh, yow en tant que jeune, noo jàngatee violation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci campagne électorale yi? Ñu gis ni à chaque fois jeunes yi ñoom ñooy taxaw ci kanam di dóorante ay jaasi, di toj ay oto. Yow nga nekk jeune, noo gisee loolu?
Waaw, dama xam ne ñooñu di def yooyu pertement la rek, ndax kuñ ci woowul fayuñu la, solo la tiset ci par force te fayuñu la, defuñu la dara. Après pertement, boo gaañoo sa yaay mooy sonn, yow yaay sonn, yow sa jëm bopp. Loolu ñàkk temps la, ndax fii am na yeneen loo xam ne mën nga xaa def sëf dem di ay politique yi xaañante ay xeer. Boo gaañoo yaay sonn, dem ki ngay politiqueal du ko jar. Bu toyee ci mairie bi, boo demee di wut sax leneen ci mairie bi doo ko gaaw a am, pertement la.
Ci bëri dañuy faral di wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy indi violation yi, ñun jeunes yi duñ leen votel. Est-ce que yow da nga bokk ci ñooñu?
Man non, ndax talu ma ko sax, talu ma ko sax. Man su ma xëyee maa ngi xool nu ma demee am xaalis. Waaw, ndax ñooñu noonu di def yëpp pertement la, surtout videur yi ñooy dem commencé xaañante, booy ñëw ñu xaañante, ñoom ñu arrière. Ñoom nañ def ba protéger seen candidat. Loolu la ne seen candidat tourné, bàyyi leen ñu xeex. Boo ñëwee te candidat bi du la liyent, xamul, du xam yow yaay xeex, du xam yow looy def, liyantiwu la. Loolu moom pertement na. Booy def xaaj bi yëpp kenn amu ci carte d'identité, kayitu juddu sax amuñu ko. Ñoom daal nañ leen fay seen 2000 francs, après toj seen bopp, feebar sonn, dem sa yaay faj la. Boo demee hôpital lépp 2000 ngay fay, te doo lekk doo naan, après am coono daal, jaru ko.
Tey lan mooy solution yi? Lan ngay wax rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk gone?
Waaw, ku si amul carte d'identité daal, boo amee carte d'identité bu la neexee nga dem voter sa candidat la, yaa xool ku la doy, yaa xool koo wóolu ci mairie bi. Mais amoo carte d'identité mel ni man bëgg a perte temps, waaw, jaru ko daal. Ku am carte d'identité bu la neexee daal nga dem voter, mais man pour man ki ma wóolu dinaa ko voter te kenn du xam. Fii réew mi bari na fi, mën ngaa dem voter noppi calme calme. Mais booy yoo bëgg a ñëw ñoom rëba rëba, kii laa àndal, kii laa àndal, di xuloo ka xeex, yaakaar ne loolu ndam la, te loolu du ndam, pertement la rek.
Merci beaucoup.
Ok.
Waaw, loolu ni ma ko gisee, violence baaxul, baaxul ci lenn, baaxul ci ñi nekk au pouvoir, baaxul ci ñi nekk opposition, parce que dañu war a mën a campagne def suñu yëpp, ah bañ ci boole affaire violence yu ëpp. Waaw, gaa moom élection moom violence moom yàgg na, parce que temps Senghor ba léegi loolu moom élection ñoo ànd. Parce que man fi ma toog, yow nga jóge fee ne da ngaa soxla sa place bii, loola moom mun na am ci jàmm. Il faut moom ay puusante, tojante xeer, sànnante xeer, tojante ay pare-brise, yooyu moom jàpp na ci Senghor ba léegi ñu ngi am. Reyante sax daana ci am nag. Waaw, reyante daana ci am, taal kër daana ci am. Bon, am mbubb yoo xam ne sax bu ñu ko solee am na mbedd yoo boo fa jaaree mën nañ laa dóor ba rey la. Loolu moom yàgg na ci élection.
Mais papa, tey ndax loolu bu ëppee ñi nga xamante ne ñoom ñoo Suñu téye di campagne, Parce que ñu ci bëri dañuy faral di wax suñuy jox suñu bopp suñu réew am violence.
Baye Ndiaye, waxal lu leer nag. Nay leer.
Waaw, loolu violence moom amul fenn ku ko war a appliquer ci réew, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi politiciens yi. Ñoom lan moo leen ñor mooy seen poche. Ku ci nekk réew mi mu ñor, kenn réew mu ñorom. Ku ci nekk ñi toog ak ñi ne ci tuus ñoo yem. Ku ci nekk say mbokk ak say xarit moo tax ngay xëccu dóorante ku lu ne ngeen di ko wax, di yàqante ay der. Te nag làmmiñ lépp lu mu wax, lu mu wax de dina ko layoo bis yomal xiyaam. Kon war nañu seet luñ ci wax, defar làmmiñ yi, defar jikko yi ba yooyu génn ci suñu Sénégal, parce que xale yëpp yàq nañ leen. Lu leen yàq, mag ñu ñàkk fulla yi ñoo leen yàq. Parce que Ah, solution yi rek mooy dellu ci lu ñu suñu borom sant, mooy nit dafay defar làmmiñam, bu cay wax mu wax ci loo xam ne tasul réew.
Lan mooy solution?
Réew boo koy wut na nga yaru, nekk nit bi nga xamee ne nitu royukaay ngay doon. Waaye làmmiñ lu ñaaw, wax lu ñaaw, jëf lu ñaaw, loola boo koy defit yor, boo ko yore réew yaa ngi yàq réew.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.